Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
أعاني كما عانى.
Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الشجو والنطق.
Gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci annabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, amaan nañ mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Xamtu.
كما عانى من البعد.
Xamtu ñu di ko amal ajuma ju jot bu 16h jotee jàpp 17h, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla.
أحن إلى رؤياك.
Gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, jaajëfal leen bu baax a baax, bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi, ndokkeel leen. Jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Sall ci tafsiru Quranul Karim bi mu noppee ak ñun léegi.
أطيافها.
Jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye, borom baatu find feer bi ci jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam bi mu noppee ak ñun léegi, wala baatu or bi bokk.
شوق من
Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax te di ko nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo ci 98.5 ci Ndakaaru ak li ko wër.
دعاني.
Jaajëfal baax ñi ñuy bàyyi xel ci diwaanu Jurbel ak li ko wër ci 94.1.
يا خذني ولبيك.
Nuyu bu baax a baax waa Sud FM Matam ci 98.4, waa Kaolack ci 94.6.
تناهى.
Sud FM Touba, Mbàkke Bawol ak li ko wër ci 91.2. Asalaamualeykum soxna Tuuti Sëy.
والمشاعر ثورة.
Noonu la Sud FM daje kapp jamono. Jaajëfal bu baax a baax waa Sud FM Casamance, Ziguinchor ci 95.6, Kédougou 97.9. Asalaamualeykum waa Bakel.
تأتي فيجمد لي.
Waa Njum ci 93.9 lañ may dégloo jamono jii. Moustapha Sall nga Mbuur ak waa Mbuur saa Mbuur, waa Mbuur ñu ngi ñuy dégloo ci 106.4. Asalaamualeykum.
تذكرت أيام الإخاء وحسنها، ألا ليتها تأتي فيجمد لي موق. تذكرت والذكرى تؤرق أهلها، ويربطهم قيد التلهف والطوق. صديقي على درب الإخاء وصاحبي، نعم هزني شوق كما هزك الشوق. دعاني شوق.
Woote baa ngi noonu. Ñu jaajëfal bu baax a baax sama mboolem soppee xamtu yi ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina jàngkati alxuraan yi, rawatina jàngalekati alxuraan yi. Wax leen asalaamualeykum, nuyu leen yéen ñi nga xam ne yéen a méngoo téere Borom bi subhaanahu wa taala, moo xam ñi koy jàng la, wala ñi nga xam ne dañ koy jàngale, wala ñi nga xam ne dañ koo bëgg, wala ñi nga xam ne dañ koo safoo, ñi nga xam ne alxuraanul karim lañ def muy seen téere, def ko muy seen wéttal, def ko muy seen xaritoo. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Mbaye Touba TV wala Ali Imran TV, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa jotaayu jàngkat yëpp, di békki ni ngay ànde ak ñun jotaay bi. Maa ngi tiim sa message nii. Noonu laay nuyoo bu baax a baax suñ mbokk sëñ Maxtaar Sarr. Maxtaar Sarr di suñu mbokkum daara, waaye nag am engagement lool ci défendre daara ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara di jànkoonteel, nga xam ne amu ci ay calcul, amu ci dara. Moom daal daa mel ne rek am na dogu gi te xam na engagement li nga xam ne moo ci nekk ak volonté. Borom bi subhaanahu wa taala yal na ko Yàlla jàppale ci barkeb Alquranul Karim, suturaal ko ba mu am ci ndam, defal ko mboolem sëriñ daara yi. Waaye nag yal na Yàlla soppi xelum ñi nga xam ne ñoom lañ bokk réew mi te daara dese leen a jubu, wala ñu ñàkk koo comprendre, wala li ñuy xeex ak li ñuy samp kenn xamut lu mu. Gannaaw ay mbokki jullit lañ, ñu ñaanal leen loolu. Bu fekkee nag pexe mi leneen da cee rax alkandey Borom bi subhaanahu wa taala soriwut képp koo xamante ne mas ngaa jéem a toroxal loo xam ne moom la samp. Ñu jaajëful bu baax imaam Aboubacar Traoré, soppe yi xamtu yi namoon nañ ko, Yàlla mi dara tawut defaat na, teew na ci biir studio bi, ñu ngi koy dalal. Di dalal bu baax itam suñu xarit Cheikh Diop Taalif, moom itam di donga daara, amoon yéene ñëw bokk ci jotaay bi, joxe participation ci wàllu taalif, moom it ñu ngi koy dalal. Sud FM seen rajo, buntu bi tëjaluñ ko kenn. Xamtu damaa yàgg a wax ne jotaay bi jotaayu donga daara yi la, ñii taalif ci lañ bokk, ñii def boole alxuraan ci lañ bokk, ñii ñëw di waxtaane téere bi ci lañ bokk, lépp loo xam ne ni da koy wax daal te ñu xamoon ko ca daara rek ci lañ bokk. Xam naa sax danaa fi indi sax ay caxa ki léebi donga, waxuma nag léebi waa Ndakaaru, moom day ànd ci saagaak yoo xam ne mag ñi duñ ko mën a fekkee. Léebi donga nag bukkeeg lëg lay doon ak amarum julleeg sàmbam seytaane, nga xam ne am njàng ciy nekk, yooyu danañ ko fi mas a indi. Imaam Aboubacar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aha, looy ree noonu imaam? Yow daan nga léeb ak yooyu?
Ah, daan naa léeb de. Ñu xam nga ay booy Medina lañ, booy Ndakaaru lañ.
Mais waxuma léebi waa Dakar.
Mais suñu léeb yooyu moom du yëpp nga mën a wax de.
Mais mag mënu koo fekkee. Yéen Seeni léeb.
Déedéet. Li nga wax dëgg la de.
Ay benn naar la woon, benn pël la woon, loolu du lépp, ñooñu ay nit lañ. Ah, léeb da ngay jël bukki wala nga jël lëg.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, yooyu lañ daan léebi ah.
Waaw.
Ma bàyyi la nga nuyonteeg auditeurs yi.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Alayhi salaam.
Ñu ngi sant buur Yàlla di julli ci ngën ci mbindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu mbokk jullit yépp fu waaye mën a nekk rek, nuyoo lislaam, nuyoo boo xam ne ñi ngi ko tibbee suñu xol, suñuy ruux, di ko jëmale ci fu ñu mën a nekk rek, muy nuyoo wi jàmm, assalaamu, yal na leen Yàlla berte jàmm.
Jërëjëf. Amin.
Zahiran wa baatinan.
Amin.
Yal na leen borom subhaanahu wa taala muur ak yërmandem.
Amin.
Yal na leen borom subhaanahu wa taala barkelal ci lépp lu ñuy yëngu rek.
Amin, amin yaa rabbal.
Kon loolu looyu nuyoo lislaam te nuyoo gënu koo matale.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kon ñi ngi koy teg sa loxo rek nga jottali ñu ko mbokk yëpp.
Jërëjëf.
Namoon nañ leen lool nag, wax dëgg Yàlla.
Ñoo la raw fuuf.
Waaw, keroog nag man maa daw nag.
Waaw.
Te daw bi moom Waaw.
Mu solo. Oyof na tey.
Ñi ciy jéggalu bu baax nag.
Yow ci farata rek ngay nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Am naa suñ mbokkum daara Babacar Mbay, ñu gën koo xam ci Mbay Fall.
Wallaay. Waaw.
Mooy chef de quartier, quartier bi nga xam ne fa la Masjid Nour nekk. Liberté 3 wala Liberté 2 ak la ko wër.
Ndeysaan.
Nekk Bilal ba itam. Fu ma gisee rek ca jumaa ji yow la may njëkk a laaj.
Dëgg la.
Léegi da ngaa nuyoo rek mu bind ma ne ma nuyul ma ko. Moom Yàlla dogal na faawuma man neexuma ko.
Macha Allah.
Moom itam neexuma. Ñun ñaar jubóowuñ, suñu rab àndut. Waaye yow tax nga mu di ma déglu daal. Maa ngi lay jot li nuyoo, mi ngi lay déglu.
Kon maa ngi koy nuyu bu baax sama mbokk faaleen boobu.
Mbay, Mbay.
Mbay Fall.
Mbay la sant, waaw.
Mbay la sant, macha Allah.
Waaw, dañ ko naan Mbay Fall wala Babacar Mbay.
Moo ngoog, kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa dinañu jokkoo ak moom incha Allah.
Incha Allah.
Gën koo xam, di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diop.
Waaw.
Borom taalif yi neex yi.
Incha Allah.
Di ko dalal ci studio bi.
Jërëjëf.
Di ko ne fii këram la rek, comme ni nga ko waxee rek.
Incha Allah.
Ndongo daara yi ñëpp ko bokk ak sëriñu daara yi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, nga gën a jege micro bi, ñu bàyyi la nga nuyoonteeg ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Bismillah.
Asalaamualeykum, ci laa jële xalim fëgg. Tey nuyoo, nuyu naa leen, nuyoo bi nag amul sikk.
Déedéet.
Ahlan wa sahlan marhaban bikum ba muy fukk laa di jël di ko jox ñii di teewlu ak ñi fiy dugg.
Ñi fiy dugg.
Saa kër de mooy seex, saa tur de mooy seex, sant wee di Jóob amul sikk.
Sikk.
Tuubaa de mooy saa kër te moo gën fi bépp dëkk.
Bépp dëkk.
Kër Masar la ma nekkit di xidma ngir sama dëkk. Waaye nag fu ñu maa woo ci woy ma ñëw daal di sukk.
Daal di sukk.
Ak ay Oustaz Mbacke Sylla, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la ziyaara. Di la ndokkeel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ziyaara mboolem ñi nga xam ne si ne ñu ngi teewlu jataay bi di xamtu.
Jërëjëf.
Di wax ni jataayum ndongo daara yi la. Kon su ma fi ñëwee moom damay bég lool rek ci toogandoog ay ndongay daara. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaare bu baax tamit ki ma feggool, muy Aboubacar Traoré.
Traoré. Macha Allah.
Ñu ngi koy siyaar.
Jërëjëf. Nuyoo bi moom présenté na la.
Waaw.
Ndax daal di dikk, daal di sukk, daal di fëgg, daal di dëkk. Yooyu daa mel ne ab riim la boo xam ne ku la dégg xam ne yaa ngi riim.
Macha Allah.
Foofu laay tàmbalee waxtaan wi ak yow sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, lan moo la dugal ci taalif?
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Taalif ak bëgg mooñ ci dugal.
Ak bëgg.
Waaw, ndax day daan déglu ay taalifkat, di déglu ay woy Sëriñ Moussa Ka ak Sëriñ Mbay Jaxate. Ñu gis ne taalif dafa nekk loo xam si ne lu neex la. Booba tamit ñu ngay déglu ci Sëriñ Xaadim Njaay Kayar, mu daan def ay émission yu jëm ci taalif. Ñu daan déglu daal, émission bi neex ñu lool rek.
Dëgg la.
Noonu nag ci lañ jël suñu plume, tàmbalee bind. Waaw, booba lañ door muy 2015. Ci lañ door sunu taalif. Waaye ak bëgg daal moom, ak gis ni taalif dafa mën a jàllale message. Ndax lépp loo xam si ne war ngaa toog di ko wax, boo ko ñëwee tënku ci ay bay day gën a gàtt. Ba noppi tamit day des ci am xel.
Macha Allah.
Ah, ndax nas mu lay nekk.
Ci lan ngay faral di bind, ci arab wala ci wolof?
Waaw, man nag ci wolof laay faral di bind.
Ci wolof ngay bind.
Waaw, man moom ci wolof laay faral di bind. Xam naa danaa ñëw nga jàngal ma arab wala
Wala Imam Abubakar la.
Am na jàngal ma arab,
am na solo. Ci ban baxru nga ëpp looy bind, wala boog balay loolu, ndax da ngaa jàng taalif ba xam xeet yi nga xamante ne xëy na nga bind ci baxru rajas wala nga bind ci baxru yi nga xamante ne moo am ci biir maydaan boobu yëpp, wala da ngaa jékki-jékki rek di bind?
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, ba may doo ko door nag damaa jékki-jékkoon di bind, waaye dafa day wax ni maam lépp loo xam se ne dangaa jóg ngir mu itteel la, war ngaa gëstu xam-xam ba koy jàngale, xam la ca xam-xam ba wax ak lam ca tere. Loolu ci lañ taxawal benn daara muy Taalif ca Kanam.
Taalif ca
Taalif ca Kanam, nga xam si ne day jàngale wàllum taalif, nga xam si ne man mi sax fi mu ne nii damay jàngale taalif ci daara jooju noonu. Ni ñuy jàngale taalif nag mooy day lay jàngal ba nga xam taalif, Ba nga mën a ràbb ay bayit, ñu jàngal la xam-xam bi, muy xam-xamu aruut. Ñu jàngal ko ngir nga xam peese yi, ndax baxru yi danoo wute. Comme ni nga ko waxee léegi, baxrul bashit, baxru waafir, tawil, madid, waaw, 16 baxru. Nga xam si ne kon danoo wute. Kon nag yow mi nga xam si ne yaay aji woy ji, war ngaa xam yow ci ban baxru ngay nose say bayit.
Li nga doon woy léegi ci ban baxru la? Sa dëkk yeeg dëkk yooyu.
Boobu nag baxru boobu baxru buñ fent la.
Buñ fent.
Muy baxru Ahmadou Bass, Sëriñ Ahmadou Bass, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaw.
Moom daa mujj indi baxroom.
Waaw, moom waaw, ndax loolu sax maam day wane ni maanaam taalif mi ngi jëm kanam, ndax boo xoolee jamono ji yemuñu rek ci baxru xalil yi nga xam si ne moom la xalil fent, waaye day indiwaat ñun suñuy baxru yoo xam si ne day jël lu mel ni aw taasu wala yoo xam si ne boo ko tëggee day neex. Su ko defee nga daal cay indi woy comme ni Sëñ Musaa Ka defoon njuuj njaaj. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Seex Bamba jara àndal bu leen njuuj njaaj. Nga xam si ne man mii am na baxru bu ma fent, boo xam si ne maa ngi ko tëgge ci dama baax ba ñépp naa ma yaa baax. Waaw, faxoolun mu tafxilun faxoolun. Nuyoo naa ziyaare leen di leen jox lu neex lool ba dàq ay ndab yi laax.
Macha allah. Est-ce que xam nga ki lay dégg nii day léeg-léeg du xàmmee taalif ak taasu. Ndax léegi am na ñoo xamante ne façon yooyu maam ni ñuy waxee day mel ne wax ju jub ju ne rek day nuroog taalif. Lan moo leen wuutale boo ma leen doon jéem a tàqale?
Waaw kay, taalif maanaam donte da ngay wax wax ju jub sax te jubluwoo sa taalif du nekk taalif. Taalif maam dafa nekk wax joo xam si ne maam da nga ciy jublu taalif ba noppi nos ko ci ab baxru. Ndax fi mu ne nii maam ñu bare bare mën noo jaawale taasu comme ni nga ko wax ak taalif, waaye bokkuñu. Ndax taasu maanaam mën ngaa fexe ba baat yi nuroo wala yëf yi xumb lool, waaye taalif nag moom day nekk loo xam si ne maam lu su war a gëstu la, lu nu war a xam la. Nga xam si ne saa boo ko defee ba pare maam ki nga xam si ne mi ngi lay déglu sax dana dégg waat yi ni muy tolloo, nga xam si ne day xam ne yow mii kat lii kat loo def effort la ngir bind ko. Waaye du loo xam si ne da ngaa ñëw toog di taasu yi wax rek. Waaw, loolu la ñu wute waaw.
Macha allah, muy lu am solo. Xam nga tey baat bi bu ñu ko jëlee baatu taalif, moom la olof di wax naan taalif. Taalif maanaam toggale ay waat nga xamante ne dañ koy jël nose ko. Ci biir loolu nag day amaat leneen loo xam ne nazmu lay doon, wala loo xam ne sexru lay doon. Léeg-léeg ñu boole ko mu nekk ak xasiida. Yooyu daa mel ne ñi nga xamante ne ñooñu ci jiitu ci lef moomu wutal nañ ko ay yoon, maanaam ay tërëlin, am fuñ ko tënk. Yéen ca dàtt yooyu ngeen ko yeew ba léegi, wala nit mën naa daggee ca làng ga rek ñëw indi ay taalifam?
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbàkke ci laaj bi am solo boobu. Ndax dafa am lu naan nasmu ak sexru. Ñaar yooyu nag danoo wuute. Lépp nag taalif la. Ndax boo gisee ki nga xam si ne mooy nasmu, mooy day fexe moom ba maanaam li nga xam si ne moom la ko xaaru tëralal muy aw yoon, mu fexe koo bañ a wàcc. Waaye ko kon woy na, teg na ko ci ay yu leer nañ. Waaye nag cheikhru nag dafa nekkaat ci beneen anam, muy fexe ba yow ki ngay waxal maanaam li ngay wax mu dugg ci xelam, nga xam ni day des. Ah, cheikhru moom day des, maanaam day dugg ci am xel. Nga xam si ne bu duggee ci am xel day nekk lu neex loo xam si ne maanaam rabbin wi mën ngaa gis sax koo xam si ne day taalif ba si yàgg kenn jóge fee jooy wala nang wala mu daanu. Loolu li ko waral mooy cheikhru.
Loolu Loolu day def jeexital ci thème bi ngay wax, wala ngir ma génn foofu xaw a duggaale ci yan xeeti thème nga ëpp looy bind?
xam si ne yëg-yëg lay doon.
Maanaam da ngay jël ab thème bind ci, da ngay jël ak nit di ko woyee ka kañ, wala da ngay woy ngir jàngale, wala yow say bind ci lan la gën a jëm?
Waaw kay, jërëjëf Serigne Mbacke Sylla. Waaw, man nag samay bind ci tagg Serigne Touba la gën a jëm. Waaw, danaa bind tamit ci actualité lu mel ne yi xew ci jamono yeeg yu demee noona ngir yeete. Waaye sama bind yi ëpp nag moom li nga xam si ne moom la ëpp li may way ci ak xasida, ay xasida mooy tagg Serigne Touba.
Xam naa dañuy bàyyi nga jox ñu benn ci yooyu, ma door a ñëwaat ci imaam Abubakar, danaa dellu si waat ci yow ci tagg yooyu nga xam ne moom ngay def, ndax bu boobaa itam loolu lu am solo la. Bismillah.
Ok, jërëjëf Serigne Mbacke Sylla. Su ko defee xasida gi ñu ngi siy tagg Serigne Touba, waaye tudduñu ci aw turam. Maanaam ay junj la.
D'accord.
Waaw, ndax moom def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ne xasida ak Mawaahibu Naafi.
Waaw, antal karimu anal xadimu nangam nangam.
Ah ok.
Fii ka unaadi fii ka bilaadi, waaw.
Waaw, yu am solo yooyu dafa am solo lool. Loolu nag ci leen doon barkeelu, jël suñuy bayit ñu tamit def ko tagg Serigne Touba, waaye tudduñu ci aw turam, waaye boo déggee wax ji da nga xam ni moo ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ay, bismillahi rahmaani rahim. Sama xol bi cofeel gi fees na ko bay wal, sama gët yaa ngi tuuru ngir bëgg kooti.
Ndeysaan.
Fu ma déggee ñuy wax turam sama xol féex, duma am sago ngir xalaat fa mu féete. Su ma koy woy Lu man di doon dama koy xeeb, fa ma koy teg day fekk weesu na kooti. Aka neexoon ma am wurus ba ka koy jóor, aka neexoon ma am alal jox ko kooti. Aka neexoon ma am jamaa, aka neexoon ma ne waa fii mu joggi saan lex bi noote. Bàyyi Sëriñ Saaliw. Aka neexoon ma jël xalim bënn saa der, def ko saa daa di woy ko ak di ko niite. Aka neexoon ma am njaboot di ko tudde, aka neexoon mu muñ ma mooy sama féete. Aka neexoon may dàll wam sol ba cay dox, aka neexoon ma gis ko daldi rëppooti. Bàyyi si Abdou Lahat. Aka neexoon li xeeti làkk ma peeg leen ba ka ciy woy lu jub te fees aki mbóoti. Aka neexoon ma xam fu noona arudin ba ka ciy woy lu jub ni ab autoroute. Bàyyi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Aka neexoon ma mel ni Mbay Jaxateeg ñoom Samba Jaara ak Musaa Ka Moor Kayra meeti di ko woy woy yu mel ne yan ka fi daa woy. Aka neexoon mu woo ma rek ma wuyooti.
Ndeysaan.
Aka neexoon su may nelaw wala may xool sama làmmiñ di sant moom mi ñu jiite. Aka neexoon may joggi dég ba mu lay taay. Aka neexoon may joggi dég ba mu lay taay. Ba ma lay taay sama lex bi mu jaar ca ngir duma ñeete.
Ndeysaan.
Aka neexoon ma woy ko ay toni ton ton yu nu bindee xalim wurus jox ko kooti. Aka neexoon may dëkke wax amulum kem. Aka neexoon mu jàpp saa yoxo teete.
Ndeysaan.
Aka neexoon ma jël fi buum yeew ko saa baat di ko wommat ba jox ko kon mu yiweeti.
Ndeysaan.
Aka neexoon ma am fi ay toni miliyaar ba ka koy jóor ba lépp jeex ma ñibbeeti. Aka neexoon may dëkke rek di ko kennal, di ko màggal, di ber ko ak di ko niite. Ma ne Seex Jóob, dalal te xam li nga fiy lim, soo ko doon def taxul nga fay ko fi tuuti. Nus di def kon xanaa ñu xam yëfi moom la. Ku ko xam raw, ku bañ ko yaa ngi ci joote. Ka fi raw gaa yu baax ya raw wépp kàngam, ka fi lal der ca géej ga daldi julleeti.
Masha Allah.
Ka fi seexal Seex Ibra Faal, ka fi seexal gaa ya am cër ca Yàlla biir wa biteeti. Ka fi daan jël xuraanu teg ko ca kaw lal, di ko parfum ci xeeti parfum yu wuute. Ka fi daan woy yónneen ba bam jox ko raayob tagg yónneen ci lépp mooy ki ci jiite. Ka fi tax tey ñu am fi jàmm ju yaa lool, dogon ak moom ñuy tëgg fecc di riiti.
Masha Allah.
Ka fi dem Ndar te dem Gabon dëkk wiir wiir, sama woy mooy ki moom ko mooy sama féete. Ma ne yow Seex, sa lim bi doy na de noppil. Ki nga fiy woy ku am fi xel xam na kooti. Yàlla na buur def saa woy wi doon lu ko saf lool, fu ma toll it saa xol bi nay bëgg kooti.
Macha Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Jërëjëf sëñ Cheikh, woy wi boole na lu bari. Ku la dégg xam ne nose nañ ko, waaye dafa daw yaram. Dafa daw yaram lool ba nga xamante ne xam naa loolu daal xeet la ci wàllu woy. Woy wi dalaa dikkal noonu rek wala yëg-yëg la, nan la la dikkale woon bi nga koy tàmbulee def?
Waaw kay, jërëjëf oustaz, macha Allah ci laaj bu am solo boobu. Ndax woy yi dafa nekk loo xam si ni da am nu mu lay dikkale. Ndax mën ngaa toog ni xalaat dara rek ni dama koy bind, waaye am na yoo xam si maam yëg-yëg la lay dikk. Waaye yëg-yëg nag saa boo ko dee jàng rek, maam même ñi koy déglu sax ñoom day am yëg-yëg.
Dëgg la.
Waaw, ndax day dugg ci xol, maam lu jógee ci xol, ci xol lay dugg. Te wax dëgg Yàlla woy yi ba ma koy bind, wax dëgg Yàlla damay bind ba ca digg ba, Yàlla xam na ni sama yaram daw, ma jooy doog àggale.
wallaay
Nga xam si, waaw kay, waaw, mi ngi noonu. Nga xam si ne ak tolluwaayu sëñ bi, nga xam si ne bi mu naan ak a neexoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a joggi dégg ba mu laytaay ab lexam mu jaar ca. Nga xam si ne yu tolluwaay yu yéeme yoo xam si ne yooyu boo ko dee déglu, da ngay xam ne sëñ bi ku yéeme la.
Waaw, parce que bi ngay wax nii sama xel ci ab yaatam yooyu la nekk. Maanaam fa mu ko tegoon ak yi nga xam ne moo ci aju. Jërëjëf Imaam Aboubacar, dégg nga suñ gan gi. Xam naa ne danaa ñëw ci yow, waaye bala maa dugg ci fi ma jëm ak yow, noo jàngatee maanaam taxawaayam ak yi mu indi?
Macha Allah, alhamdulilah, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko encouragé ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def. Damay ñëw ci wàllu maanaam solo li muy def nii. Day joxaat valeur suñu culture ak suñu làkk National.
Dëgg la.
Comme bu ñu nee langue nationale Sénégal moom, daanaka bari na, mais bi ci gën a fës nga xam ne ñëpp a bokk dégg ko di ko làkk muy wolof.
Dëgg la.
Kon ndeke ñun war nañu mën a développer ci suñu làkk yi bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu bàyyi fi làkk yëpp, bàyyi fi yëpp nag. Waaw, bàyyi fi yëpp tekkiwul ne duñ ko jàng, duñ ko jox solo. Waaye ñu gën a maanaa jiital suñu làkk yi bopp. Jàng ci xam-xam, tëgg ci loo xamante ne mën nañ ci maanaa développer ci wàllu xam-xam ak lépp. Ndax taalif yi nga xam ne moom lay def nii dafa am solo lool. Am na solo parce que ku ko dégg rek am na lu muy def ci yow. Man bi mu nuyoo rek, wax dëgg Yàlla, fa laa daanoo.
Nuyoo bi rek daa yéeme.
Daan naa dégg taalif te daan naa togg ak defe naa oustaz Tafsir xaw ma kii la.
Tafsir Moussa Gassama.
Waaw, Tafsir Moussa Gassama.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Wallaay, yàlla na ko Yàlla yokk wér ba ngoog.
Waaw.
Man ak moom ak Al Amin Dramé.
Wallaay, jàmbaar la,
daan nañu bokk pla kii émission. Wop pop pop pop. Wallaahi, man ci moom laa yéemoo ci wàllu taalif. Amoon naa yéene jàng ko nag, waaye xam nga rek, Yàlla moom du la may lépp. Bëggoon naa ko lool.
Benn professeur taalif a ngi nii ci
Mi ngi noonu. Donc kon comme Yàlla indi na la yow Cheikh Diop, ah, maa ngi nii de, sa benn ndongo ngi nii daal. Ba pare nga jàngal ma man taalif.
Am na solo.
Waaw, jàngal ma baxru yeeg ni ñu koy kiiweeg yooyu. Ndax ma gën a mën a dégg wolof. Comme ñoom ñun suñu wolof dafa des. Waaw, sëñ Mbàkke moom olof yi muy làkk antanu ma ko, dafa diis. Loolu local Amin di wax, mu nekk sëñ Mbàkke yow sa olof yi dafa diis, wàcceel niveau bi tuuti.
Macha Allah.
Xam naa ne yow boo ma jàngalee rek ma mokkal. Macha Allah, kontaan nañ trop.
Am na solo, am na solo. Jërëjëf imaam, jërëjëf sëñ Cheikh Diop ci taalif bu am solo bi. Xam naa man maa juum ci tëralin wi, waaye bii daa waroon a mujj. Ndax def na ay jeexital ci man yoo xam ne moom waaw, dëgg-dëgg dama ko waroon a jël rek dem yendoo ko. Ndax man damaa bari ay manqué manqué ba nga xam ne léeg-léeg damay fees di daanook, xam nga yooyu boo àggee ci yenn niveau yi dootoo daanu, waaye fi mu ne di daanu di yàq programme yëpp. Loolu da ngay waaru te sa taalif bi dafa daw yaram lool. Xam naa bëggoon naa sax def waxtaan wi ñaari xaaj. Imaam di waxtaan ak man ci alxuraan, ngay waxtaan ak man ci taalif. Waaye imaam moom danaa ko tegaat loxo ay yooni yoon. Moo tax dama lay bàyyee ak auditeurs yi, ndax ñu baree bari danañ bëgg a jokkoo ak yow. Mën nañoo woote ci 88 628 98 98. Mën nañoo woote it ci 33 825 18 30. Mën nañoo woote ci 33 841 22 33, joxe seen wàll ci taalif yi ngeen dégg sëñ Cheikh def ko, waaye itam ñëw ci suuratul Fatiha bi nga xamante ne moom lañu fi tàmbali woon man ak imaam. Keroog joxe woon naa ñaari neexal, te itam bu soobee Yàlla waa alquran duñ ma seetaan. Ku fi dugg jàng alfatiha boo xamante ne ni imaam Aboubacar nee na ma gongo. Faaw mu ne ma nag ne ma an ko gongo de. Bu waxee an ko gongo, bu boobaa danañ am nuñ def. Ah imaam, noonu baax na.
Waaw, noonu baax na.
Imaam, jëlal auditeur bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar yaram.
Tur beeg fooy woote?
Émission Sud FM.
Waaw, yaa ngi Sud FM en direct.
Oustaz Mbacke Sylla.
Waaw.
Sëñ Mbacke Dieng.
Sëñ Mbacke, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax yaram.
Alhamdulilah.
Gëj na la dégg.
Waaw, gëj nañoo déggante. Ah, yow de taalifkat nga, sa mbokkum taalifkat a ngi ci studio bi.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Maa ngi ziar oustaz boobu nga dalal ndeysaan.
Waaw, imaam Aboubacar ak sëñ Cheikh Diop.
Waaw, wax nga dëgg, sëñ Cheikh Diop Kër Massar.
Waaw, Xamante ngeen.
Kër Massar.
Ah Cheikh, sama élève la Mbacke.
Aha.
Déet saa yi wuy ma, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, maa la jàngal kët.
Ah baax na, aywa, d'accord.
Léegi sëñ Mbacke.
Mbacke, dama ko bëgg a siyaare.
Waaw, bismillah, kon waxal li nga bëgg a wax, ma bàyyi li ma bëgg a wax.
Bu déet, yow waxal li nga bëgg a wax, ma bàyyi li ma bëgg a wax ma.
Ay ca, kon ñun ñaar ñëpp dañuy déglonte, ku ne wax li mu bëgg a wax, ndax xaj na fi.
Kon maa ngi lay dégg, incha Allah.
Waaw kay, léegi comme nee nga ko yaay sëriñ bi, mu ne mooy sëriñ bi.
Waaw.
Tey moom ñiy déglu ñëpp kaala nañ sëñ Cheikh Diop ci taalifam bi. Léegi yow dama lay bàyyi nga taalif benn minute ma dégg rek, benn minute nga indil ma ñaari bayit ma xool.
Bisimilah, léegi. Bismillahi rahmaani rahim. Cheikhul Xadim Serigne Touba Xadim Rasul. Danaa la way kem li ma man balañ maa suul.
Ndeysaan.
Dund ba dee saa xalima jëmul ceew, ñeme ma ko, sañu ma ko, yaa féete kaw.
Tey.
Yàlla la tànn jox la yonen nga di ko way ci àdduna ak laaxira moom nga ngoy. Garaatu yonen saxaaba ya xutbul xawsu rangoo nga ko bu yàgg doo siisu. Mbàkke na ñam foofu.
Waaw, baax na loolu kay, baax na. Léegi nag ma bàyyi gars yi après ñu kaala leen. Man ngaa wax li nga bëgg a wax, man loolu laa bëggoon a wax.
Tey sax bëgguma woon a way, damaa bëggoon nuyu Cheikh moom daal koy sargal rek.
Ndeysaan, bismillah, bismillah.
Ndax way am na solo trop suñu Cheikh.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, su ma déggee ku ñëw xam te andi way, sama xol day sedd.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yow laa la waxoon rek, da ngaa yaatal.
Ndeysaan, incha Allah.
Xamtu moom soo ko gisee rek dong daara yee ko moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Di nuyu sëñ Cheikh Diop moom baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax loolu am na solo trop.
Ndeysaan, jërëjëf.
Na ko gën a yaatal rek. Yàlla defal ko tawfiix te mboolem dong yëpp rek.
Incha Allah.
Xam na ñun taalif kese kese la ñu Yàlla jagleel ñu war cee mën a wane. Donc ñu nekkoon ci daara ji ak message yi nga xam ne mën nañ koo jàll ci teg ko ci bëxru yu leer nañ ak xaafiyeeg lépp ni ko suñ Cheikh waxee.
Dëgg la.
Waaw, di sant bu baax a baax ñu déglu nag, di nuyu mboolem groupe Sud de communication bépp rek.
Jërëjëf Dieng.
Xam naa ne namm naa la lool nag.
Waaw, yow man ngaa waaj saa yoo jekkee rek ñëwal.
Amul benn problème, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Mbacke, kontaan naa.
Jërëjëf sëñ Mbacke Dieng. Sëñ Cheikh, yaa ak sëñ Mbacke daa mel ne xamante ngeen.
Waaw, xamante nañ bu baax a baax. Sama jëwriñ la ci liggéey bi.
Waaw.
Suñ borom dogal. Wax dëgg Yàlla, ba muy taalif booba tàmbalee guma taalif.
Ah, d'accord.
Waaw, muy ku jàmbaare nag. Ku jàmbaare di sama xarit lool nag.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah. Ma jël auditeur bi nga door a ñëw ak ñun ci deuxième taalif bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Oustaz Mbacke.
Waaw, sa sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar, Thierno Fall, Touba.
Sëñ Thierno, naka waa Touba?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Marhaban Fall, Fall.
Tabarakallah, di leen ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Di ziar sama ñaari gan yooyu, kenn ki ab.
Oh, sëñ Thierno dagg na. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di nuyu waa Touba yëpp. Imaam Aboubacar, alfaatiha ji ubbil ma ko, ubbil ko mbokk yi, ñu ànd nafaraat tuuti alquranul karim. Waaye gaa yaa ngi ci serveur bi de. Ma jël kii, Ma jël kii ndax yërëm ko.
aywa, aywa.
Lu ko mooy ndoxam méppay jeex de. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Ñu siyaar sëñ bi.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Di kontaan ci yéen.
Jërëjëf, déggante bi xaw naa soogi ñaagaan de. Ma ne déggante bi xaw naa kii de, xaw naa jaxasoo.
Xaw na jaxasoo, xaaral.
Waaw, xam naa rocci écouteur bi.
Asalaamaaleykum.
Voilà, xam écouteur bi bu ko borom bët yu kii defaree du leer. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baay, ñuy siyaar bu baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Amiin, di leen ñaanal.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan.
Ngeen yàgg fi te ànd ak wér.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Di kontaan si yéen, yal na Yàlla kontaan si yéen.
Jërëjëf, amin.
Macha Allah, di leen ñaanal bu baax a baax, parce que yéen da ngeen fi nekk pour dindi ni teg nit ñi si yoon siraatal mustaqim.
Jërëjëf.
Ku réeroon, ku leen di déglu.
Ndeysaan.
Day dellu si waat.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que du ngeen def lu baax, di wax lu baax, di yee nit ñi, di tette nit ñi. Man nag dafa am laaj bu ma doon laaj.
Waaw, da ngay laaj.
Waaw, fan yi dafa am émission boo xam ne da nga si waxoon, maanaam doomu aadama bu fekkee dafa dem ba nga xam ne par exemple dafa xaw a tële, maanaam bëgg a doom.
Waaw.
Waaw, léegi ban ñaan, am na ñaan boo joxoon.
Waaw.
Ñaan boobu nag fan yëpp maa lay woo, mais Yàlla dafa mu antu daal. Ñaan boobu laa bëggoon, bu fekkee mën nga ma ko jottali daal.
Incha Allah, bu may jeexal, imaam Aboubacar dana la ko jàngal ci alxuraan, ndax ci benn aaya ma ne bu ñuy jeexal danañ ko jàng, bu ko defee ñu mën a jàll ci leneen.
Incha Allah.
Incha Allah, bul toxal sag déglu, dégg nga?
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, yaa ngi ñu ko soxla ñëpp. Imaam, bismillah.
Waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Est-ce que
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin. Macha Allah. Tegal sa baaraam, ma jël kii te ñëw ñu commentaire ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, yaaram.
Waaye sëñ Mbàkke Balay sa, Sylla Balay sa.
Waaw, Sylla Balay sa.
Kii na ndongo lu sant Jum rek la, sëñ Mbàkke.
Waaw kay, Jum. Jum nuñ koy dàkkantele, Jum nan?
Lool, barke Sablat.
Jum, doxalal.
Ah, mooy sëñ bi, sëñ Cheikh Diop moom kenn du moom de. Ah, sëñ Cheikh.
Wallaay, sëñ Cheikh, wuyul.
Ok.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin waay, amiin jëwriñ.
Wéral say cër.
Amiin, amiin, barke.
Bilaay, li nga wax ci woy woowu.
Ndeysaan.
Bi ngay woy, sama yaram bi day daw.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ma xam ne ci sa xol la jóge, ci sa xol lay dugg.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk lépp rek.
Sëñ Mbàkke, yow bëgg nañ ci yow lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa Njaaréem mi ngi lay sagoo.
Maa ngi leen di sagoo man it.
Waa Njaaréem mi ngi lay sagoo.
Ndeysaan.
Sa dëkk Njaaréem lu am solo la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke.
Jërëjëf Jum.
Sylla Balay sa, barke Sablat.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaye ndax Jum, loolu de kenn mënu ci dara. Jum, ñu ngi koy jaajëfal baax, di nuyu waa Njaareem. Wax na dëgg, foofa doon naa fa def émission taalif nii, ndax man sama première émission bi ma njëkk a def ci rajo, taalif laa defi woon. Maanaam dama doon bind, nekkoon ab taalifkat ak yooyu, waaye léegi mënatumaa taalif. Daa mel ne sëñ Cheikh, affaire bi am na secret, damaa xamul ba xam day jékki-jékki dikkal nit, ndax moom du lu ñuy jàng, du lu ñuy dara. Taalif nan lay dikkale nit?
Ok, jërëjëf sëñ Mbàkke. Waaw, da ngay gis ñoo xam si ne maanaam mënoo nekk di taalif ba si yàgg ñu dem, duñ taalifati. Li ko waral mooy maanaam ñàkk see kii la rek. Ndax xel moo nekk loo xam si ne maanaam rawat na taalif. Maanaam fu mu toll daanaka day nelaw. Léegi fi mu ne nii, ki nga xam si ne moom mi ngi ci nekk di bind nii, la muy mën a bind muy rafet ak yooyu noonu, ki nga xam si ne moom gëj na koo def, ngir mu bind loolu day jafe. Fi ne nii boo ci nekkee nii, nekk ci, nekk ci, nekk ci, di bind, di bind muy rafet, loo gën a dem suñu borom da la ciy gën a ubbil buntu. Su ko Ko defee xel mi gën a kii, ngay gën a mën a bind.
D'accord, kon su ma ci delluwaatoo ni xëy na mu ñëwaat.
Bu baax a baax a baax.
D'accord, danaa jéemaat ba xam.
Yow kay da ngaa nuroo ko taalifkat sax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, nekkoon naa ab taalifkat it. Nekkoon naa ab taalifkat it de, tey daan naa ko def ci këllu Bawal ak Ibra Diop, maa ngi koy nuyu ci Sud FM Diourbel. Di nuyu Pape Amadou Fall, booba moo nekkoon chef de station ba. Ñoom tuuti sey ak Adama Ndiaye, ay buubu yor commercial moo nekk fii suuf lañ la bay bëgg a dee. Ñoom Makhtar Sarr, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, wala Makhtar Sall. Ah, Imaam Aboubacar, Al-Fatiha nga doon jàng léegi.
Macha Allah.
Julli gu man di doon, Fatiha mënu cee ñàkk. Moo xam naafila la, moo xam julli farata. Waaye léeg-léeg nit ne nit jàng ko ba noppi, ah, nga yëg ne saa borom de ku bari yërmande la. Te ñun ay ajam lañ. Waaye daal njàng mi xaw naa taq suuf lool. Bi nga ko jàngee léegi, di déglu njàngin yu ko pénc mi di jàng, bu ma ne la woon imaam jox ñu tuuti ay gendeeku ci Alfatiha yoo xam dañ cee war a bàyyi xel, ndax léeg-léeg suñu làmmiñ mën na koo yàq, loo ñuy wax?
Waaw, yi si ëpp solo, damay ñëw si ñaar yi, mooy li ñuy wax allahnul jali si ñaari fànn yi, ñaari côté yi. Maanaam yàq boo xam ne bu rëy la, bu mag la, boo xam ne loolu mun na jural boromam baakaar ci kay jàng, mooy mu damm xaraf bi ci boppam, maanaam lettre bi nam ko war a jàngee mu jàngee ko neneen, damm yax ji, wala mu changer li nga xam ne moom mooy maas bi. Mu war a nekk fatxa mu def ko kasra, mu war a nekk domm mu def ko kasra wala fatxa.
Ci misaal.
Ci misaal, par exemple, mun naa ne comme wa jaa firawnu, mu ne wa jaa Firawna.
Wa jaa Firawna.
Waaw.
Léegi foofu dafa kawe. Bu dee ci Alfatiha, ñun ñi nga xam ne fi lañ toll.
Waa, ci Alfatiha par exemple te alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, ku waxoon rabbul alamin.
Waaw, moo ngoog. Donc changé na kii bi.
Waaw, mais yàq la goo xam ne maanaam mi day changé.
Dafay changé, moo ngoog. Donc li mu war a wax mooy comme iyyaka na'budu, mu ne iyyaka na'badu. Waaw, da koy changé.
Dëgg la.
Moo ngoog. Donc boobu mooy première yàq bi. Beneen bi moom mooy par exemple bu waree jàng alhamdu, mu ne alxamdu.
Alxam.
Waa, alxamdu. Xamada, loolu leneen lay tekki.
Kon kenn du wax xamdu.
xaw ma Donju xal lañ koy firee ci wolof, xaw ma. Ma ngoog.
Al donju xal de moom.
Ci Faatiha moom doy na waar. Waaw, rabbil alamin. Donc al alamu ak al alam bokkul.
Dëgg la.
Mu ngoog. Beneen bi moom mooy par exemple damay dem ci kanam tuuti, comme mu war a jàng sirata, non pas sirata, par exemple xayril maxdubi, mu ne xayri.
Xayri mooy aw yiw.
Waaw.
Bi xayri mooy ñu dul ñooña.
Ñu dul ñooña.
Waaw.
Waaw, donc ala wala doo wala laal wala daal.
Wala doolina, mu ne wala daalina.
Waaw, wala laaliin.
Wala laaliin.
Waaw, yooyu yëpp benn baaxul. Parce que wala laa al laaliin mooy ñu amul dara daal.
Dëgg la. Xam nga wala laaliin sax, imaam, léeg-léeg ñu di ko wax ci pénc mi. Waaye olof, comme baat boobu nga xam ne ñun laat lañ ko daan jànge, ndax bëgg mu tooy. Moo tax sax boo dee ijjantu, bu ñaan la baajoor taa tombe liif gu dog aadem dellu mim deel hikkin, liif gu aj, liif gu rëy, yooyu buñ fa waxee dañ naan la laat. Ndax boo naan loot day xaw a doon boot. Moo tax dañoo bëgg mu doon ñu naan wala booliin wala laaliin. Maanaam laa gi dañ ko caa jublu ngir nga mën a wax bo, waaye jubluwuñ ko ca ngir nga wax la.
La moom ngoog.
Xam nga li ma bëgg a wax.
Moom ngoog, comprendre na li nga bëgg wax.
Macha Allah.
Moom ngoog.
Jërëjëf.
Donc loolu dafay changer maanaa bi, maanaa li muy tekki da koy changer. Léegi at dool tamit ak nga ne at daalu, xam nga bokkuñu. At daalu mooy koo xam ne day womat guidé la ci yoon wala ci ab bërëb. Waaw, mais boo ne at doolu nag moom mooy ki sànku, ki réer. Moom ngoog.
Macha Allah.
Donc yu mel noonu buñ ko ci changé rek mën naa yàq maanaam ki baat bi wala liñ ci bëgg.
Mi ngoog, danaa ñëwaat ci ñaari yàq yooyu, bu feeñ bi ak bu nëbb bi. Sëñ Cheikh, masalaat ma beneen taalif wala boog ñamali. Bu dee ca daara ja jotoon nañoo mos, léegi nag nañ ñamali, kon indi beneen ma dégg.
Waa kay, jërëjëf Aboubacar ci leeral yu am solo yooyu.
Wallaay, macha Allah.
Yàlla na suñu borom barkeel.
Amiin, amiin.
Kon bii xam naa dama koy def ci sa waay.
Waaw.
Di suñu waay ñun ñëpp.
Ko kan la waay?
Waaw, mooy sëñ boobu rek.
Ah, ndax day Oustaz Alioune Sall.
Waaw, moom la de.
Da ngaa bind ci moom.
Waaw, tey jii xam naa.
Waaw, moom de ku toog ci micro bi, boo nee ma sa xarit rek ma xam ne moom ngay wax.
Wallaay ndeysaan. Waaw, di xarit ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Lu tax nga taalif ci Oustaz Alioune Sall?
Waaw, damaa gis aw doxalinam. Maam lu ma yàggoon a bëgg la nag. Waaye suñu borom da koy doog a dogal.
D'accord.
Damaa gis aw doxalinam rafet, ñu baree bari di ko bàyyi xel. Muy gindi ñu baree baree bari, di leen teg ci aw yoon. Ma gis ni maanaam saa boo di joxee exemple rek, royukaay, da ngay xool ñi nga xam ne si ne ay royukaay lan. Su ko defee soo ko joxee rek, ñi nga xam si ne bëgg nañ koo roy, Wala xamuñu ko woon danañ ko xam ngir mën a jug ngir mën koo roy.
Bismillah, ñu dugg taalif bi ndax ñu njëkkanteeg waxtu wi, waaye li ngay wax noonu neex na loolu rek fi mu ne moo dàq taalif bi daanaka te taalifa ko. Bismillah.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Bahrul basit. Tey jii ma way jàmbaar Oustaz Alioune Sall. Day nit ku am xam-xam, jëmmam ji it sell.
Ndeysaan.
Neexoon ma am daayi or, neexoon ma am xel mu foor, neexoon samay këyital baa kañ Alioune Sall.
Ndeysaan.
Cheikh Diop, su dee yooyu ngay lim benn jàppandiwul, sa xel mi lim xel li nos koo jox Alioune Sall.
Ndeysaan.
Woyof, yiweeg, laabiir, gëm Yàlla, gëm Moustapha, yooyo di màndarga yooyu Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan, est-ce que
Baax ak dëggoog, jàmbaar, tabeek, muñ ak bari jom.
Ndeysaan.
Woyof du xem nit moom Oustaz Alioune Sall. Sikkul, sëkkul, saggiwul ab sag ku koy sikkali kookaay ka sikk ne moom daa set Alioune Sall.
Ndeysaan.
Bonul, nayul, soxorul, siisul, xamul ak tooñ, aayul te moom ngottul Oustaz Alioune Sall. Lislaam la def tool ba muy xëyee di bay ak a ruuj. Taasul, tëqul, tilimul Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Lim gindi ciy nit yu réeroon topp àdduna wéy, lim booba buur moo ko xam, jaajëf Alioune Sall. Suy wax da ngay bég, su indee aaya bay tafsiir day leer te day dugg cib xol moom Alioune Sall.
Ndeysaan.
Saa soo ni koo jaa de gis buur jox ko ay daraja. Daaraa ko ñor, moom la xam Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Amul yaras, amul yaras, amulu ay lu baax de la xam. Daa yéene jàmm ku ne Oustaz Alioune Sall.
Macha Allah.
Taaru jëmm ak taaru xol, rafet rafet jikko, jëfam yi rëy te rafet, doxin wa tey sell.
Macha Allah, jërëjëf.
Yàlla na ko buur sàmm.
Amin.
Guddal aw fanam te mu wér.
Amin.
May koy dërëm. Kon nag bàyyi bàyyi Alioune Sall.
Macha Allah, dégg nga.
Macha Allah.
Da nga koo xam xamuk jaxasoo wala xamuk seen?
Xamuk seen laa ko xam. Mën naa ni mus ñoo déggante. Waaw, gis naa ko nag, waaye mus ñoo déggante.
Da ngeen déggante.
Waaw, waaye dama koy faral di topp bu baax a baax. Rawat na émission yi nga xam si ne moom ngeen di def.
Dëgg la.
Ci laaj yeeg tontu yi.
C'est-à-dire li tax ma laaj loolu sax mooy bu fekkee am na ku jaxasoo ak moom, xëy na ma bokk ci. Bu dee nit dana xam nit. Waaye yi ngay wax nii daa mel ne koo xamante ne da ngaa dëkk ak moom, parce que lii du aw wooy daal. Mais ay jikkoom nga wax.
Ok.
Waaw, ay jikkoom nga wax.
Ndax nit maanaam saa boo ko dee déglu, maanaam da ngay xam moom lam jikko woo. Waaw, maanaam fi mu ne nii saa boo ko dee déglu rek ak yenn saa yi xañ na am ku ko wax dara wala nangam. Na mu koy na muy def ak na muy doxalee rek. Da ngay xam ne loolu jikko yi ku xolam sell dëgg dëgg moo ko mën. Te loolu suñu borom wàcce na ko ci moom, muy xolam dafa sell.
Ku daan woy nit daal bu daaneelee dañ koy teral. Man nag daanaka as 5000 francs laa fi yor, as 5000 soo xam ne mooy sama taatu gaal. Aw laf fi kiriw 5000 la benn ci ndeyam dong, waaye pexe amut ndax yaa ma tañ ci miir bi. Léegi sas 5000 la ngi nii, xool mi ngi nii. Boo noppee nga ñëw jël ko, ma def ko ci taalif bi nga taalifal Oustaz Alioune Sall. Sas 5000 fii daal.
Waaw.
Xam nga as 5000 mooy lan, Imam Aboubacar?
Bàyyi ma nit ma teg ci 5000.
Waaw, yow moom 5000 nga ciy teg parce que desal nga benn.
Waaw, desal.
Waaye man as 5000 la, kon muy ñaari 5000 la. Macha Allah, macha Allah. Sëñ Cheikh yaa moom loolu. Ma jël auditeur bi te ñëw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, sëñ Mor Seck.
Oustaz Mbacke Sylla.
Waaw kay, naka waa Jogo?
Ñu ngi sant ñëpp a ngi fi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, di dégg ci mbokk moomu sëñ Cheikh Diop.
Waaw kay, jërëjëf.
Macha Allah, ñoo ngi doon teewlu waaye taalif boobu mu def ci suñ kilifa gi.
Ndeysaan.
Rëy na ci ñun lool, sedd na suñ xol.
Alhamdulilah.
Waaw, Oustaz moom xam naa géej la, bu doon wax ci moom ba suba ndeysaan du jeex. Waaye daal am na solo lool, macha Allah. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu sëñ Mor.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu suñu oustaz Aboubacar Traoré.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, di ko jaajëfal moom ci alxuraan jeeg settantal beeg lépp rek.
Macha Allah, jërëjëf.
Di suñu borom defal ko tawfeex, di nuyu suñu mbokk sëñ Mbacke Dieng mu duggoon sànq. Fii di auditeurs yi ci FM yëpp rek.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, dégg nañ lool, xam naa bu joxee numéro am rek ñun liñ ciy barkeeloo incha Allah danañ ko dugal ci numéro am.
Incha Allah.
Incha Allah, ndax kooku mu woy moom, wax dëgg Yàlla, suñu kilifa la, suñu soppe la.
Jërëjëf, jërëjëf Mor, jërëjëf Seck. Ñu ngi nuyu waa Jogo yëpp. Oustaz Alioune Sall ngi bind message nii, nee na am nga fi xaftaan.
Macha Allah.
Waaw, yow man danga ma jàngal taalif. Ndax xam nga nit kuy góorgóorlu ci lu baax, seral ab xolam ak jaamu Yàlla la. Te itam lii delloo njukkal la. Waaw góor. Ah, imaam, daa mel affaire baax na de.
Weesu na ko sax, macha Allah.
Yan commentaire nga ciy def, ma door a jël auditeur bi?
Xam nga li nga wax rek. Moom moo am. Moom dafa woy oustaz mel ni dafa dëkk ak moom. Parce que li mu wax moom moo nekk ci oustaz. Man Yàlla xam na ne saa yu ñu toogee muy def émission, ma jàkkaarloog moom, beneen dimension la may yóbbu. Ndax da ngay gis si moom lii mu lim yëpp, Yàlla xam na ko. En tout cas ñitu Yàlla ngi noonu daal. Yàlla na ko Yàlla yokk ay fan daal, wéral ay cëram, yàggal ko suñu kanam.
Macha Allah.
Li mu wax yëpp ñun gis nañ ko ci moom.
Wallaay, amaan nga fi beneen 5000 boo xam ne maa ngi nii gis ki ma ko envoyé, mi ngi tudd Mouhamad Bamba Ndiaye. Waaw, mi ngi nii, danaa la ko retiré, jox la ko wala ma transféré waat la ko, dégg nga?
Jërëjëf.
Ah waaw, c'est comme ça, c'est comme ça. Ah, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Oustaz Mbacke.
Waaw.
Donc ku ñuy wax Thierno Fall Touba.
Thierno Fall.
Léegi mu dagg di siyaar sa ñaari gan ñooñu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Cheikh Diop ak Oustaz.
Macha Allah.
Di yóbbante Cheikh nag, sama jarbaat la, di yóbbante sama ab nuyoo cofeel bu yaatu Oustaz moomu nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf sama nijaay.
Ci moom di rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf.
Di sëñ Cheikh moom dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ñuy wax xam-xam, su doon dañ koy doon. Xañ na man mën naa ne ndono la ci moom, wante ak farloo ma ko góorgóorlu lu mu ci am moo ko may.
Ndeysaan, waaw góor.
Ñu koy ñaan Yàlla gën koo sellal xelam.
Jërëjëf.
Ndax ndaw la ba pare, am na yoon wu mu jël woo xamante ni si moom, wax dëgg Yàlla, yoon wuñ koy royee la daal, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naan suñ borom nàmmal ko xelam bu baax, yokk fanam te dolli wéram bu baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah.
Am gan gu dëkk Njaareem la nag, xaw ma wax na la ko am déet.
Ah, Njaareem la dëkk.
Waaw, fa laa juddoo.
Aha, fa ci Njaareem.
Waaw.
Kër gu mag.
Kër gu mag, ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, yow.
Sama nijaay, maa ngi lay yóbbante nuyoo waa ñëpp rek.
Dama ko dul tàdd benn yoon, moo tax par hasard ma toog yëgu moon invitation moom itam, xam naa waxuma ko.
Ndeysaan.
Mais tubaarkàlla.
Jërëjëf, am na solo, am na solo, am na solo tonton. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Salif Sow. Salif Sow ci waa kër Oustaz Alioune Sall yi la bokk. Moo jiite woon association Ali Imran. Moom itam di kilifa, nee na am nga ci moom ab xaftaan. Xam naa boo noppee ma jox la numéro Salif. Moom li ma ci naqari, xaftaan bu rafet la la nar ñaw.
Waaw.
Moom ci tailleur yu kii lay ñawloo waay. Non, Salif ñeenaa Cheikh Diop tey. Ay waay, lu ma tey jàngi taalif waay. Ah, soxna Astu Diop mi itam yónnee na la fi 5000. Moom itam loolu la wéef bi bind turu Astu Diop. Ñu ngi koy nuyu baax a baax te di ko ndokkeel. Léegi damay njëkkanteeg waxtu wi, ma bëgg nga ñëwaatal ma ci troisième taalif bi, ma door a jël auditeur. Xaar ma jël auditeur bi rek, nga xam ne bu ci xajut it nga dellu si beneen yoon.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, bismillah.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax sëñ Ndiaye.
Yal na Yàlla nangu siyaar, sëñ Seexuna.
Waaw, di siyaare Aboubacar.
Waaw koy, Silla, Silla.
Ndeysaan, di siyaare sëñ Cheikh moom.
Silla, Silla.
Waaw, ndeysaan, jotaay bi neex na, am na amati na solo lool.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, taalif boobu sedd na suñu xol ñun ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, ñun it amel nañ ci ñun bi danañ ko jaarale ci yow bu soobee Yàlla.
Waaw, as ñunni wala junni?
As ñun ni comme borom baay Daawuda rek, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee nag, lu mu gàtt gàtt rek, ñu bëgg Oustaz Aboubacar dikkal ñu ci ab aaye boo xam ne bëggoon nañ koo indi ci suuf ci suba.
Bismillah, waxal aaya ji ma dégg.
Yaakaar naa ci sootu Naxli la.
Waaw, wax ko.
Ay waay.
Ay gore.
Ñetti kasiba daal am na ci, mooy kasiba haasa halaalun wa haasa haraamun li taftaru ala llahi kasiba. Inna llazina yaftaruuna ala llahi kasiba.
Ndeysaan.
Waaw kay, wala taqulu lima tasifu.
Ca suuratu Naxli.
Mu ngoog, dama doon nafar démb.
Ndeysaan, mooy tolloog aaya 116.
Mu ngoog, ñett ñett yi ci man rek ma ne faaw ma jox ko gars yi.
Wallaay, wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kadiba.
Kasiba.
Hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadiba.
Inna alladina yaftaruuna ala llahi kadiba.
Wallaay.
Laa yuflixuun.
Laa yuflixuun.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, yal na leen suñu borom dafa barkeb alquran.
Jërëjëf.
Waaw kay, kontaan
Këppal, këppal gaaw, këppal gaaw, mu njëkkanteeg waxtu wi, ndax aaya ji nga wax dafa am solo. Imaam Abubakar, jàngal ñu aaya ji ci jàngum doggamtal, ñu door a ñëw ci lu mu bëgg a wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام.
Est-ce que
إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Macha Allah.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Macha Allah, jazakallahu xayran, imaam Aboubacrin Traoré. Jërëjëf sëñ Seexuna. Saa borom nee na bu leen mel ne wala ngeen bokk ca ña nga xam ne dañuy waxal Yàlla lu dul dëgg. Toog rek naan nangam xaraam na, nangam dagan na. Yàlla nee na di ma sosal. Nee na ñi nga xam ne dañ may sosal, di fental Yàlla loo xamante ne du dëgg, ñooñu laa yuflixuun, du ñu texe mukk. Danañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. Ma jël auditeur bi te ñëw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Daara.
Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar.
Waaw kay, bismillah, bismillah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tubaarikàlla.
Naka coono yi?
Jàmm rek, alhamdulilah, tubaarikàlla.
Lay ziare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziar Oustaz Aboubacar.
Imaam Aboubacrin mi ngi lay fay.
Imaam Aboubacar ñu ngi koy ziar, di ziar mbokk moom.
Ndeysaan, macha Allah.
Sëriñ Cheikh ñu ngi koy ziar, di ko ndokkeel baax ci taalif.
Jàmbaar la de ah.
Waaye macha Allah, kontaan nañ baax. Xam nga ñu ne taalif moom dañ cee kiiwul moo tax, waaye macha Allah.
Ndeysaan.
Am na solo lool.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Mansour la.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Sall.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Mansour, da nga fee gëj nag yow it.
Waaw, xaw naa fee gëj de, waaye maa ngi déglu de, maa ngi teewlu de.
Léegi waajalal ay yëf nga ñëw fekk fi imaam. Yéen a moom émission bi, man dama leen koo téyel rek. Ah, Baye Mar dana ma téyel ko, Baye Mar dana ma téyel ko donga daara yi rek. Daanaka ñi man ñëpp jërut ñuy xaar ma leen di invité. Bu àjjuma ñëw leen, bu ngeen ëpp ñetti nit rek ñu def émission. Ndax ñetti micro fi am.
Incha Allah. Ñoom Oustaz Makhtar nag.
Waaw.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Jërëjëf, jar na ko de.
Te di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen ndam.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci liggéey bi ñu sóobu, kàttanal leen bu baax.
Amin yaa rabbal alamin.
Bépp fakk-fakk bu nekk ci yoon wi nar leen a pakkal rek, Yàlla na Yàlla fanq ko.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ndax li ñuy def, wax dëgg Yàlla, doomu daara yépp lañ koy defal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kenn ku julli ku nekk, ku amul loo yëkkati dimbalee leen ko it ci sa poos, war nga mën di leen sànnil ñaan bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñaanal leen Yàlla may leen ci ndam bu baax.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ndax wax dëgg Yàlla, daara fi mu toll nii ak réew mi ni mu demee nii, muy doxee nii moom, ku jóg di ko défendre, wax dëgg Yàlla war nañ lay ñaanal bu baax te di la encourager.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñaan yi baax na, encouragement yi baax na, bu kenn xeeb rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lu waaye man rek ngir taxaw ba ñu yëg ni am na ñu taxaw ci seen ginnaaw rek def.
Dëgg la.
Waaw, ndax dana tax ñu gën a sawar ci li ñuy def, dana leen kàttanal itam ci li ñuy def.
Macha Allah, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla may leen ci ndam bu baax a baax a baax a baax.
Amin, sëñ Mansour.
Ñu ngi leen di jaale bu baax itam suñu wayjur woowu, suñu maam jooju, Almursid Ahmad Iyane Thiam, di ko ñaanal Yàlla njéggal ak yërmande.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ak mboolem ñi fi wàññeeku ci diggante bañ fi gëjee léegi, ñi fi wàññeeku ñëpp rek ñu ngi leen koy jaale.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw, kon kontaan nañ bu baax nag, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mansour Sall. Ba ma tàmbulee xamtu ca at yële ba nëga ni moo ngi ñu na ànd. Soxna Awa Mbàkke Touba mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Sëñ Cheikh mii ma ngi ci Amérique, moom itam mi ngi lay nuyu, nee na bëgg na ci sëñ Cheikh. Madame Diop, sama jigéen bee ca Sonatel, moom itam mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Madame Jongu moom itam noonu, soxna Ndey Camara ca Amérique la nekk, moom itam mi ngi lay nuyu di ànd ak ñun jotaay bi. Naka noonu sëñ Malick Ngom, moom bokk na ci ñi nga xam ne yónnee nañ leen seeni barkeelu ak ñi nga xamante ne seeni barkeeloo ci suuf, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal tey bég ci ñoom. Xam naa nag ma agsi ci minute yu mujj yi. Sëñ Cheikh, daa mel ne desalal nga ma ñaari taalif, ban ak ban moo des?
Waaw, bi ñu jëmale ci Sénégal.
Biñ jëmale ci Sénégal.
Waaw, ak bi nga xam si ne moom lañ jëmale woon ci wolof.
Ak biñ jëmale ci wolof ci boppam. Waaw, xam naa damay am problème mu waxtu, waaye benn bi nga may tënkal rek. Bu ko defee ma leb benn bi. Léegi ñaar yooyu tànn ci benn, dóor ma ko. Bi ci des nga rënkal ma ko.
Kon bismillah, bi kon ci Sénégal lañ koy jëmale.
Ayca, bismillah.
Bu beneen rek incha Allah. Kon ay jàngat yoo xam si ne dañ ko defoon ci réew mi. Ñu ne woon lan moo waral Sénégal di wéy di jël ndaare te bari ay jàmbaar ak kaanga kiy fóore? Lan moo waral Sénégal di wéy di jël ndaare te bari ay jàmbaar ak kaanga kiy fóore? Lan moo waral Sénégal demun te bëggun ku dem, kuy ñot ñot yi ba taxaw ñu daldi lay dóori?
Ci waa ji.
Lan moo waral Sénégal gëm waaso gëm ay xeet, booy ñaani soxna ñu naa géwal nga am géeri? Lan moo waral Sénégal ñi ëpp gëm ak njabar, dañuy njabar nit de bam dof dox di dem réeri? Lan moo waral Sénégal fonkun dajee waxtu, koo wax ineer baya boo séentu ko wenteeri?
Est-ce que
Lan moo waral Sénégal ñu bari ay narkat?
ci waa ji Déet waay.
Ku wax la bay giñ de kookee mooy kanar duuri.
La ilaha illallah.
Lan moo waral Sénégal fokkat yi lan di fulaal, Kuy jàng kay waare ñuy wax naa la day dóori. Lan moo waral Sénégal booy wut liggéey ñu ne laa kan mooy sa baay ak sa yaay, dun laaj la ab téere. Lan moo waral Sénégal ku ñàkk doo am fi tur, ñi am fi tur ñooy ñi am million ki milliards yi. Lan moo waral Sénégal di wéy di ndongab France, lu nu yanu teg nu ko, fu nu wax nun ñu dem jaari. Lan moo waral Sénégal sun njiit yi wéy di ko jaay, gëmun ko moo tax ba nun ñuy wéy di jël ndaare. Lan moo waral Sénégal di gën di ñàkk liggéey, ndaw yi xalaat soobu ciy gaal, lii ka doy waari.
Macha Allah, ñu taxawlu foofu. Ñu taxawlu foofu, dinañ ñëwaat gën koo yaatal, gën koo saraa, ndax am na solo lool, waaye waxtu wi dañoo daal di tënc. Am na ci tomb yoo xam ne moom dañ ciy discuter boo ñëwaatee, yi nga wax naan lan moo tax Sénégal, am na yoo xam ne d'accord ma ne ñun Sénégal lool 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 moom dal nañu. Am na yoo xam ne xam naa ne dal nañu pire, ndax ñun lu ñu waxal ñun la, waaye danañ ko waxtaanee. Sëñ Cheikh, yan kàddu ngay tàggoo?
Waa kay, jërëjëf Serigne Mbacke Sylla, di bég lool ci jataay bi. Comme ni nga koy waxee rek, jataay bi jataay bu ndongab daara la.
Ndeysaan.
Kon fii moom bu ñu fi ñëwee, maanaam danoo bokk ci kër gi.
Dëgg la.
Kon ñi ngi bég bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax tamit ñi nga xam si ne ñoo doon teewlu. Ndax ki nga xam si ne mooy wax, bu amul koo teewlu, yaakaar naa la muy wax.
Dëgg la.
Mën naa bañ a bari solo. Kon ñi nga xam si ne ñi ngi teewlu, ñi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Di siyaare waa Touba. Samay waajur, ñi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di siyaare waa Taalif ca kanam.
Jërëjëf.
Ba nga xam ne fa laa bàyyi ko, waa Kër Massar ak mbooleem koo xam ne si ne daal yaa ngi doon bàyyi xel jotaay bi rek. Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Diop, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf sëñ Alioune Nguer taximan ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi may bind. Fi mu ne message yaa ngi nii ma tiim, waaye waxtu wi jeex na. Imaam Aboubacar, ma jaajëfal la. Xam naa yow bis dana ñëw gaa yi yippil la nag, ndax itam tubarkàlla bu ko defee ñu teral la ci barkeb alquran. Loolu danaa ko waajal. Bég naa ci yow loolu. Xëy na àjjuma ji di ñëw boo ñëwee ñu gën a yaatal lef mi ñu ubbi ci xeetu yàq yu nëbbu yeeg yu feeñ yi. Sëñ Cheikh Diop it maa ngi koy digaat ndaje ci lu yàggul dara. Jombul dana ñëwaat. Imaam, yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, dama leen di jottali nuyoo kenn ci soppe yi rek, muy Moussa Thioune, chauffeur Ndiaga Ndiaye.
Waaw.
Waaw, mi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Oustaz Alioune Sall, seen soppe bu mag a mag la. Beneen bi moom mooy aay yi may jàng, maa ngi koy may waa réew mi yëpp, waa addina bi yëpp. Waaye nag di ko jagleel Oustaz Alioune Sall, nga xam ne day dëpp ak woy bi nga xam ne moom la ko Cheikh Diop woy.
Macha Allah.
Kon bismillah.
Kon yow it woy nga ko.
Waaw.
Waaw, woy nga ko, ndax ci téere bi lay xëyee ko Waaw, yow it danaa wutu si ñun ni jox la ko.
gont. Waaw.
Dégg nga.
Kon aywa, mu tëjee ko samay kàddu.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
ما شاء الله.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Jazakallahu xayran, yàlla nañ ci bokk. Imaam Aboubacar, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi ñu doon topp ci biir réew mi, bitim réew. Lu jiw a jeexul jógu fii. Ci kanam tuuti ñu bàyyi jotaay bi Adama Ndione mu ànd ak Alassane Wade yaatal leen xibaar yi ci wolof, ànd ak yéen ci wax sa xalaat. Sant ngërëm ñeel na leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.